Yow, what's up sama gars yi? Ñu ngi leen di béggee bu baax a baax te di leen ziar. Ngeen baal ma nag ci borom kanam gu ñaaw gi ma leen tegal, waaye ni ngeen ko gisee kanamam gi ñaaw ba mel ni xooñi xëdd, noonu la làmmiñ bi ñaawee. Démb dafa def benn vidéo di saaga ki nga xam ne mooy commandant nekk fële ca Yëmbal, waaye yemul ci yoonu ndax dafa yëkkatiwaat ay saaga, saaga ki nga xam ne mooy président Diomaye Faye ak ki nga xam ne mooy premier ministre di Ousmane Sonko. Mu nekk ay saaga yu ñaaw a ñaaw ba àgg ci lool. Moo tax mënuñu leen tegal vidéo bi pour ngeen mën ko seetaan, parce que tellement que waa ji saaga yi mu doon saaga dafa doy waar. Li mu doon génn ci làmmiñam bi kenn mënu ko tegaat fenn nag. Man nag li may laaj mooy gars yi nga xam ne dañoo nekk ci internet bi di saaga ki nga xam ne mooy président Diomaye wala Ousmane Sonko wala ay procureur wala ay commandant, man damay laaj ñii dañuy essayer ay ndomba wala boog dañoo nekk di xaru? Parce que xaru moom dafa bari façon. Nekkul ne da nga yéeg ci kaw terrasse daanu, wala nga jël bal fetal dóor sa bopp, wala nga jël paaka jam sa bopp. Waaye jàkkaarloog nit boo xam ne wër la na ne yow kii boo ko saagaa wala nga wax ko lu ñaaw wala nga def ko ko, suba ci kaso bi ngay fanaan. Loolu noonu mën nañ ko tuddee li nga xam ne mooy xaru. Ak lu mën a doon ak lu la mën a fay da koo jarul, parce que nag sa waay bu ñu waxantee dëgg, réew mi jub jubal jubanti lan fi woote, te Ousmane Sonko nee na muy ñu bokk ci man, muy ñu bokkoon ci man, moyun kenn muy taxaw di saaga ki nga xam ne mooy président Diomaye wala ngay saaga premier ministre. Képp koo xam ne nag jóg nga def loolu, yaa xam nga bokk ci pouvoir bi wala ci opposition bi, yoon dina jóg def liggéeyam teg la loxo. Looloo waral waa ji ngeen di gis ak kanamam gu ñaaw gi ba mel ni xooñi xëdd. Tey bi ñu xëyee dañu am ay information que ne police teg na ko loxo, maanaam yoon jàpp na ko, mu war a dem ci ŋaam. Ñun nag duñ ko yërëm te duñ ko ñaanal aussi ñu dem ñu koy bàyyi, waaye li ñuy ñaan police u Sénégal wala gendarmerie bi mooy kun ci jàpp nga nekk fii di saaga wala ngay def naka su dul yoon, nan la téye teg la ci yoon, ndax loolu mooy tax ëllëg ku nar a génne di saaga président wala premier ministre doo ko def. Fan yi jàll gis nañ fi cas bi nga xam ne mooy Samba Ka génn saaga fi ki nga xam ne mooy président Ousmane Sonko. Bi nga xamee ne ni vidéo yi viral na, mu génn naan day jégalu. Démb aussi gis nañ ki nga xam ne moo nekk fële ca Allemagne, ñu koy woowee Sarr, génn fi di menacer Ousmane Sonko ak président Diomaye. Bi nga xamee ne affaire yi viral na, gars yi di wax, mu génnaat aussi di jégalu. Ñun nag li ñuy ñaan état wu Sénégal mooy amul jégalu, amul ñàkk a jégalu. Képp ko am fitu génn saaga publiquement président Diomaye wala premier ministre Ousmane Sonko, yoon daf la war a teg loxo, te bu la tegee loxo, nga jégaloo nga ñàkk a jégalu, dañ laa war a tëj ci kaso bi, donte un mois la wala 2 mois, parce que loolu mooy tax ñeneen ñi nga xam ne dañoo pare pour saaga ëllëg duñ ko def.